Ci ba ne bu ngeen deewee ndax moom du leen jariñ dara. Xale yi ci seen bopp ni ku dee sa yaay juraat. Mu ni leen loolu waru leen koo wax. Ku dee sa yaay juraat waru leen ko wax. Mais moom lu mu wax rek ñu dagg ci. Def nañ ko kilifa diine yi. Def nañ ko kilifa diine yi. Am na lu mu doon wax, ñu dagg côté bi nga xamee ni moom moo leen neex, jël ko kole ko. Nit ñi dañoo war a gëm Yàlla. Man lu ñu wax rek ci affaire am, dama naan leen ne nit ñi gëm Yàlla, muy borom réew mi, muy ñi koy jéem a yàq, muy ñi koy prêter ay intention, nañu gëm Yàlla. Parce que nit su fekkee ni da ngay acharné wu ci moom, fu ñu toll nga jël dara teg ko, fu ñu toll nga jël dara teg ko, sunu borom di ko gën a yëkkati. Ñun ñoo ko njëkk ci terrain politique bi, te li mu am amuñu ko. Kon nag nit ñi nañu gëm Yàlla.
Kon terme boobu yow accepté nga ko daal, ku dee sa yaay juraat?
Baaxul, mais ça dépend ci fi mu jógee, c'est-à-dire fi ngeen ko bëgg a moomale rek. Man loolu laa doon leeral. Te loolu moo tax ma ne la amul te baaxul, parce que kenn waxu ko. Xale yi ci seen bopp ñoom ñoo bëggoon wax loolu, te xale yi wax nañ leneen lu jëm ci moom. C'est-à-dire à chaque fois buñ koy jéem a jéem nañ ko fee boole kilifa diine yi naan day jël àddiya, day joxe ndigal. Xale yi ni ñun bu yeboo mu jox ñu ndigal, parce que dañ koy déglu. Ku am sëriñ, ñu identifier sëriñam ci Sénégal, xam ci sëriñam bokk, xam li tax muy sëriñam, xam ci kan la sëtoo, xam ki ko jur, muy wàcc di toog ci kanamam di ko jox addiya, ñëpp di ko gis, réseau yi di ko relayer. Kooku ku ko bëgg a jaxaseeg sëriñ si ne dafay diir mbagg sëriñ si, danga ko da ngaa bëgg a yàq diggante rek. Waaye xam nga ne deful loolu. Loolu tax ma ne la kan moo ko wax. Xale yi ñoom ñoo doon wax loolu, moom mu di leen ko tere. Au contraire, ñu jël ko moomale ko ko. Mais comme ki ko ko moomel jaru ko woon mu di ko tontu, yéen ñii bu ma leen respecté wu loon du ma ci tontu, parce que ñun dégg nañu raw loolu.
Déjà manifestation bi ngeen annoncé, muy la coalition Yewwi Askan Wi, manifestation interdite par le préfet de Dakar.
De Dakar, oui.
Ban commentaire nga ciy def d'abord?
Commentaire bi ma ciy def mooy ñun dinañ aviser. Waxaguñ ci nag, parce que justement invitation bi mu retardé concertation yi ñu ci waroon a def. Dinañ ci concerté wu, parce que xam nga dem président tam buñ ko bu ñuy wax ay nitam, c'est communicant, dañuy weddi non terewuñu. Xam nga plus de 6000 demandes de manifestation, ñu naan 156 ak 136 la ñu autorisé ci réew mu mel ni Sénégal. Nga xam ni benn du lenn luñ ko xàmmee lu dul démocratie. Bu la neexee génn ak say nit ngeen occupé mbedd mi, kenn du dox, kenn du dikk. Su la neexee dem fu la neex, su la neexee jaar fu la neex, su la neexee bloqué fu la neex. Mais ñi nga xam ne defoo leen nawle, ñuy say vis-à-vis, nga xam ne fi nga jaaroon ñoom dañ fa war a jaar, parce que ba nga fay jaar yow kenn defu la noonu, nga ne du ñu yëngatu, du ñu wax, du ñu dox, lu ñu bëgg a def, manifestation bu ñu bëgg a def nga tere ko. Noté nañu interdiction bi, ñu ngi ko jot vers 20 heures à 48 heures. La moindre des choses mooy ñoom xamoon nañ ne dinañ ko tere, mais ñu tere avertir nit ñi, d'autant plus que les rares manifestations yi nga xam ne dañ koy autoriser, dañuy toog. Xoolal manifestation bi ñu def ak APES bu yàggul, le 14, mais ba léegi newuñu ñu autoriser nañ leen ko ba léegi.
Ba léegi jotu leen notification.
Jotuñu notification, jotuñu dara.
Def ko noonu.
Dañu ñëw dem def ko, parce que dañuy jékki-jékki def benn fuite daag di clé. Bu fekkee ne dañuy tere manifestation, au moins yow mbooloo nga yore. Ñun li ñuy def yëpp, c'est au nom du peuple, mais ñu wax ko.
Alors
maintenant ay ñu ngi brimer opposition bi, ay ñu ngi tere opposition bi, amul. Peuple bi la ñuy tere. Na continuer nag ba xam ndax dina dem.
Mais peuple boobu ngeen toog jàpp ne yéen a leen représenté.
ba war a jànkoonteeg
Est-ce que yéen vous vous préoccupez réellement ci préoccupation askan wi? Parce que ku wax manifestation, madame la ministre, ci jamonoy weeru koor, gis ne bu manifestation amee, embouteillage bi ni muy yokkoo, nit ñi coono bi ñuy am, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, est-ce que préoccupation askan wi ñor na leen bu baax a baax?
Mais weesu dañu ñor. Ñoom li ñuy dépend, li ñuy def ak ni ñuy bloqué nit ñi suñuy tere manifestation bi, duñ ko def suñu libéré manifestation yi, parce que li ñuy mobiliser ci ay nit pour tere manifestation yi, ni ñuy bloqué route yi, kenn du jaar. Ñun ñi nga xam ne dañ ñuy tëj, camion yi ñuy gaareel, carburant bañ cay ñàkk, nit ñi nga xam ne par li ñuy yanu mooy force de l'ordre yi ëpp na tonne, ñu yan leen ko ci weeru koor wi. Loolu suñu bàyyee ñuy manifester, seen yoon du nekk ci ñun, duñu leen laal, duñu ñu laal. Nous sommes assez responsables, duñu yàqal kenn dara. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ne ñun ñooy dox ci weeru koor wi, ñun ñooy dox ci naaj wi, ñun ñoo ëpp coono ñëpp, te coono boobu Su fekkee ni li ñuy dénoncer jaral nañu ko, war nañ ñu ko mën a bàyyil. Mais ñoom la ñuy daj.
Xam nga droit Xam nga droit la, comme ni nga ko waxee. C'est-à-dire que aujourd'hui dem manifester, c'est un droit.
Ci liberté yi sax la bokk, yi nga xam ne constitution bi moo leen consacré. Waxuma la constitution yi mujj yi, mais Ablaye Wade rek 19 liberté la consacré woon.
Su may laajtee mooy dañu nekk ci weeru koor, sunu mbokku chrétien yi nekk ci weeru carême. Gis nga manifestation yi li muy soldé woo umpu la.
Bu ñu ko teree.
Ay kas.
Bu ñu ko teree.
Ay jafe-jafe.
Non, bu ñu ko teree rek, Fatou Abdou. Non, il faut Il faut nga recadrer ban manifestation.
la responsabilité. Waaw, les manifestations Oui.
interdites.
Honneur au direct. Donc da ngeen ñuy may rek tuuti ñu pause foofu.
Bien sûr, ñu ñëwaat.
Dem Touba, ñëwaat yeggali waxtaan. Déjà commencé na am solo. Alors dañuy dem Touba, ñu ngi koy wax màggalu Sëñ Son yi bu nekk cinquième jour mois de Ramadan. Ñuy gis également ñu bëri di ci def lu am solo. Kii di Amadou Diagne Fojeka, moom itamit ñu ngi koy nuyu ndax mu ngi teewlu bu baax plateau bi, moom itamit mu ciy def lu am solo. Alors sëñ am, xam naa dama lay bàyyi rek nga introduire kii di Serigne Mbacké Mboup, ndaxte moom lañ nekkal fële ca Touba.
Jërëjëf soxna Nene, jërëjëf téléspectateurs yi. Ñu ngi nuyu sëñ Amadou Diagne moom mu Foseka, moom it di taalibe Serigne Chouaïbou. Ki ñuy bëgg a jël nii Serigne Cheikh Mbacke Mboup. Serigne Cheikh Mbacke, ñu koy ziyaare bu baax a baax foofee ci Touba, ndax Serigne Chouaïbou dafa bokkoon ci njabootu Serigne Touba, gane àddina 5 fan ci weeru koor, waaye génn àddina itam ci biir weeru koor. Nekk koo xam ne itam wax nañ ne daana jataayoo ak Serigne Touba lu bari ci weeru koor, yoreloon Serigne bi alquran. Serigne Cheikh Mbacke, ñoo ngi lay nuyu bu baax, ndax président Bougane ku ne xam na taxawaay bi mu am, ndax tey itam ci 5 fan yi foofee ca Sànnoosi ak bëri jàmm Cissé fa la ñuy mooy màggal gi nga xam ne ci la Serigne Touba ñëwoon ca Sànnoosi. Ñu ngi lay nuyu, bëgg nga wax ñu tey situation màggal gi foofu na mu demee, ziyaare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi xalifaam, ndax jàpp naa ne tey ñi Serigne Chouaïbou bu yar ñëpp tey ñi ngi foofu ca Touba. Ana loon ci indil Serigne Cheikh Mbacke, yow ak Serigne Ablaye Mbaye Peex?
Jërëjëf Serigne Amidou Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga bokkal plateau bi, Néné Aïcha ak l'ensemble des invités. Tey nag, comme ni ngeen ko xamee ci soo ba léegi, noo ngi doon jokkoo ak yéen ne ci bis bu tedd bi nga xam ne ni nga ko waxee muy bisub Cheikh Abou Madiyana Souhaïbou, muy leer ci Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa, bokk ak Cheikh Abdoul Ahad lépp feeñ bis ni tey ci 5 fan ci weeru koor, waaye delluwaatuñ ci boromam ginnaaw bu màggal Laylatul Xadr. Kon léppam koor la, waaye li gën a doon particularité Cheikh Abdoul Serigne Souhaïbou Mbacké muy féete woon li nga xam ne mooy alquranu karim, te jàngal loo ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu, le meilleur d'entre vous ceux qui enseignent le Coran et l'étudient. Kon ñu ngi fii ci biir, président yabaloon ñu tey ci wëlëreem, kenn ci moom di jàmbaar yi Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, di jàmbaar yi Serigne Souhaïbou Mbacké, nga xam ne lu mu am sëñ am daloon na ko ci askan bi, muy El Hadj Amadou Diagne Foseka. Mi ngi nii toog ak góor yu baax yi, Chérif Mamine Aïdara ak ki nga xamante ni mooy Serigne Ablaye Seck. Xam naa kon dañu jox sëñ Ablaye rek mu ubbi ñu jotaay bi benn minute rek ci xasida, ñu soog a ñëw ci sëñ Amadou Diagne Foseka, jàmbaar yi Serigne Abou Madiyana Souhaïbou.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. من ظن أنك تحاكي البصر والجن والملك لن يبصرا. من ظن أنك تحاكي البصر والجن والملك لن يبصرا. من ظن أنك تحاكي البصر والجن والملك لن يبصرا. عاكا سواك خيره من الورى وأنت خير من إلهي صورا. مد إليك الله فلن سهرا كما إليك خاد ما لم يسهرا. مدحك أحجز الذي تفكرا أحمل يا خير بصير سكرا. دعوت لله العلي البصرا والجن أنت خير هاد بصرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf, kooku Mouhamed lañu ko tënkee. Jërëjëf.